Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci benn gàkk-gàkk boo xam ne bu dalee ci kaw pénc mi rek, njekkare tàmbale am. Njekkare la bokk na ca des gannaaw, ñàkk xam. Léeg-léeg nit jël gànnaay jëm ci moroomum nitam. Buñ ko tënkee daal, moo yoon bi nga xam ne mooy gàkk bi nga xam ne ci wér di lay jëmale nit ak xel mu lëndëm mu yàqu. Tomb boobu nag mooy li ñuy wax ñàkk. Ñàkk nag ba ñàkk jeex ba ca yées mooy ñàkk pas-pasu gëm Yàlla. Suñu Boroom joxe na ci misaal ci Alxuraan, nee na ab dëkk ngi woon nii boo xam ne dara daawu fa jeex, kenn daawut ubbu, kër ya amuñ woon ay ubeer. Ndax lan? Xel mu dal ci ne loo dencit fa nga ko bàyyi woon fa nga koy fekk, xanaa dogalub Yàlla dëgg, wala boog muy loo xam ne mën naa jóge fa mu taxaw. Waaye nee na dañoo xëy xëy rek pas-pas tàmbalee jeex fa ñoom. Suñu Boroom nattu leen, mosal leen dëgg dëggi gàkk-gàkk ak jàngoro ji nekk ci ñàkk. Yal nañu ci Yàlla musal. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami llahi fa adaqaha Allahu libaasa alju'i wal xawf bima kaanu yasnaun. Ñàkk moomu nag, ñi ci seen xam-xam màcc dëgg nee nañ mooy nit ki yi nit munta ñàkk mënu koo dajale. Benn la muy jëfandikoo ba mën caa jaamu Yàlla, bu fekkee ma nga ak pas-pas ba ba tey, muy niñ ko xamee ci réew mi, xëy lekk, bu bëccëgee mu lekk, bu ngoonee mu lekk, mënu ko matal. Ñaareel ba it, fa mu dëkk, soo fa demee, bu dee koo xam ne daa mën a wanu, du la fa nangoo yóbbu, ndax melut ni këri nit ni barabi nit ñi mel. Waaye it bare na yu muy wuute ci ay ndaje yoo xam ne la ko koy xañ mooy daa amul lu mu sol. Loolu nag dogalub Yàlla, waaye Yàlla it mooy dogal nit ki war a jóg dem wuti yooyu nga xam ne bu munta am yëpp it, lu ci ne mu am ca lu tane ba mu mën a wàññi ko. Kon dogalub Yàlla saa su nekk dañ koy moytu jëm ci dogalub Yàlla waat. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Moom moomu nag di ñàkk, junj naa ko léegi, dana tax nit gajadam. Gajadam mooy xëy xëy mere ñépp, kenn defu ko dara, mu daal di jël rek gànnaay, fekk kuy dem mu am ci moom yaakaar ne ko tegal fii li nga yor, mu teg ko fa. Benn mu teg ko fa, mu jël ko dem, wala mu jéem a jàkkaarloog moom, mu faagaagal ko. Léeg-léeg ñu def ko koo xam ne duñu fekk ci moom dara. Ñàkk da koy def. Moom ñàkk nag am na ci lool yàccaaralu nit ki ak tayalam manal na ko. Lu mel ne ku nanguwut a liggéey, lu mel ne koo xam ne saa su nekk day wéeru fi aw nit rek, fu tas mu jàll feneen. Ñu naan diw day yewiwaate ak du yewiwaate. Waaye am na lu koy teg nit it, koo xam ne àlluwaam jot a bënn mu bàyyi jàng ba mën a am lu muy liggéey. Waaye koo xam ne it am xelam jëmalewu ko ci lu dul seet lu ñaaw lu muy joxañ nit ki ba nit ki di ko ca jox dara mu di ko dunde.
Kooku lu mu bari bari ku ñàkk la. Waaye bari ay bor, di jaay yu amul, di wanu, di leb, di tegale. Léeg-léeg mu leb loo xam ne sax jëriñu ko dara, du ko doyee dara. Leb maye, leb maye. Am na si ñooñ seen kawari bopp yi nam toll, daanaka seeni bor a ko ëpp. Am na ñu fi bàyyi ko, lañ fa lañ am lépp dañ koy jaay faye koy ba tax mu mat. Jamono ba mu koy def dañ koy jàppe ku jeexalu dara, te moo gënoon a ñàkk ñëpp, ndax day leb di def foo xam ne jaru ko. Waaye bu fekkee li ñëpp bokk la it, mën na si koo yéegal ba ci koo xam ne ñëpp dañuy dajale di ko joxit, su yorut alal janam ko war a yore, loolu dana waral ak ñàkk ci ñëpp, ndax ña ca war a jot duñ ca jot. Waaye it yi nga xam ne Yàllaa ko jox jaam ñi war koo bokk, benn muy génn ci suuf si wala muy génn ci ndox mi it, léeg-léeg mu tagg ci yoxo yoo xam ne yi nañ koy yore dana jural nit ñi ak ñàkk, ndax kenn du ci jot wàllam. Ñu néew ñoo koy dajale ne ko fatiix yàq ko, ndax am na ci loolu mu ni su ko lekk, waaye dañ koy yàq. Ñàkk moomu nag bu dee dogalu Yàlla, junj naa ko, wuti dara muy safaanob ki ne woon yàcc yàccaaral ndax tayalam, wala koo xam ne day wéeru ci nit ñi rek, ku sonn mu dem ci keneen. No ni mu doonee dogalu Yàlla it na la doonee dogalu Yàlla mu dem wuti nit ñëpp. Suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan ne: huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yàlla mi bind suuf si moo ko tàllal, li ci ëpp di ak joor yi rax joor gi aw xur lay tudd, wala aw doj, aw tund, wala boog ay dédd. Waaye li ëpp ci li nit ci jariñoo suuf si moom dafa tàll. Mu ne moo tax mu ne famshu fi manakibiha, ngir nga bañ a aju ci kaw kenn, ne nongu ci kawam di wéeru ci moom, wala ne yàcc bañ a def dara, lu ne nga di ko séntu ci keneen. Nee na dox leen, génn leen rek, ku xëy na jóg dem. Famshu fi manakibiha mi ngi mel ne yoon wi nga xam ne moo jógee fii jëm Ndakaaru. Dëkk booy jub ñaar daañu la wan ab mankab, ne la boo bëggee jëm dëkk sàngam, hada huwa mankab, fii ngay jarde, boo ko wàccut dana la yóbbu ci dëkk sàngam. Kon Yàlla dafa digal jàmm bi, lislaam jàngale ko ci kenn bañ ne yàcc yàccaaral ba bu nit ñey man du man, bu nit ñuy jéem du jéem dara. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ab xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gën koo leeral, nee na koo xam ne daa guddee wala mu fanaan àll ba waa këram jaaxle ci moom, te la ko ko teg mooy sàkk lu lew, mi ngi dox ci njëggalug suñu Borom. Man baata kàllan min talabil xalaali baata maxfuran lah. Wala mu yendu fa, kenn ngi nii ci gaa yu baax yu jëkk ya, dafa taseeg benn waay, ñëpp yéem ko ci baax. Waaye ne ko looy liggéeyee? Mu ne ko jaamu Yàlla. Mu ne ko jaamu Yàlla moom ngay lekk di naan? Mu ne ko déet, lekk ak naan sama menn mbokk moom ma ko yoral. Mu ne kookaa la gën a jaam, kookaa dàq jaamu Yàlla. Kay jaamu Yàlla di liggéey ci yow ba nga mën a jaamu Yàlla, kooka mu la dàq jaamu Yàlla fuuf. Kon jaamu Yàlla dàqonte wut ak dem di liggéey. Maada tasna? Qaala ataabad. Qaala man yauluk? Qaala axi. Qaala axuka abadu mink. Moo la dàq jaamu Yàlla fuuf. Kon boog yàccaaral ak wéeru ci nit ñi kese kese di yaakaar lu ñu lay jox, bu fekkee ma ngay bare la it ci ñàkk bu leer la nekk, ndax amut lu moomal boppam, saa su ne mi ngi ko aj ci keneen. Waaye bari bor itam noona, bor moom yàqut ak dund, yàqut ak jaamu Yàlla, waaye na dem ci farata. Suñ Fallu dane diw waxtaan ak moom ba yàgg, diw ne ko moom de su faatu woon tey yëreelut kenn bor. Mu ne ko ku ñàkk jom nga, ndax sëgg nga ba tey ci loo xam ne mën nga caa siggi, waaye da ngay leb di fay. Moo tax Alxuraan ne ida tadayantum ya ayyuha allazina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu, ba ñu ko. Waaye da ngay leb te fas yéenee fay, te la ngay leb nekk farata. Moo tax gàkk-gàkk boobu di ñàkk, lislaam andil na ko Saafara. Saafara junj na ay aayaat wala benn aaya boo xam ne nee na ku xëy na dem wuti te bañ yaakaar nit ñi, Yàlla joxe. Ñàkk bokk na ci li koy teg mbooloo, xaq ju war a génne ci woroom alal yi te demut ci ñoom. Nga xam ne woroom alal yi ñoo xañ nit ñi seen xaq ba ñàkk juddu fa ñoom, mënal leen lu nekk. Ndax Alxuraan waxoon na ak woroom alal yi: "Wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum." Waaye buñ ko gënee yaatal it ba réew mi mën koo dégg, saa su nekk ñu gis ñu taxaw ci aw naaj wu tàng, jongoru wala ñu dëgmu diw ne ko fay ñu la nga ñu ameeloon. Kooku xanaa déggul waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Utul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu." Kenn ku ci nekk boo ko liggéeyloo, balaa aw ñaqama fendi na nga ko fay. Loolu li fi jële ñàkk ci la bokk. Waaye li fi saxal ak ñàkk bokk na ca di liggéeylu te doo fay dara. Wala ñaari fan ñett mu ne daanu na, mënut a fay, taxawalaat leneen loo xam ne day woowaat ñeneen di ko def, di dem, di dem, di dem. Lu baree bari la. Loolu li fi téye ñàkk gi ci la bokk. Waaye nag la leen ëmb lépp, lislaam nee na woon jullit yi, ku ci amati alal bu tolloo nangam, génn ca loo xam ne Yàllaa ko moom, nga tegal ko ko fee, mu wax la ña nga ko koy joxal, muy asaka. Asaka moom li ñi ci wax bari nañ, waaye nit ñi moom ba fii mu toll nii dañoo defee ni ay caaxaan la. Te moo ne mas naa tax ab xare takk. Sidna Abu Bakar dane diw asaka jot na, muy niig niigal, mu ne lu ñu daan def ci jamono Yonent bi, du ma nangu ko tàmbalee ci man muy jeex di rey lislaam. Kon boog waru garu la ci buñ bëggee xeex ñàkk, ñi nga xam ne seen kàddu kawe na, saa bu weer dee ñu fàttaliwaat nit ñi seeni asaka, ndax am na ci weer wu tàmbali rek am na ko ca tàmbali woon a liggéey te am na nisaab. Waaye at mu jeex it am na ñu ci tàmbali woon a liggéey te am nañ nisaab. Mbay moom waxaale wuñ ko, mbay mi moom mu ci gën a daw yaram. Lu tax Yàlla te am ndoxam léeg-léeg ba ñuy jàq di ñaan moo ko xam, waaye newoon na ku def daal di gis, ku def nangam ma fay ko. Am na ñu doon kañ ne bu ëllëgee bu ñu demee aljanna dañuy tàllal ñu di leen fay rek, mu téye jeex. Ñu ne Yàlla kii lu mu def? Mu ne innahum kaanu qabla dalika muxsinin, kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun wa fi amwalihim. Seen alal dañ doon génne asaka ak di ci dimbali nit ñi ba jàkk mën fay jóge ca la bokk. Ñu ngi tàmbalee ci innal muttaqina fi jannatin wa uyunin axidina ma atahum rabbuhum. Kon lislaam bàyyiwul dara. Newoon na it nit ki war naa fexe ba am dignité ci boppam, kenn bañ koo yeb. Ku kenn yebut mooy ku ne coow jub. Sëñ bu mag bi nee na woon, dénk naa leen ngeen teg seen tànk ci ak njub, ndax ku jub kenn du ko yab. Daan ne dégg ngeen ba tàyyi gone yi wàcc leen garab gune, ba mu des wàcc leen ron gi. Ron moom mag sax yëbu ko, waxuma laa gone. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Bu ko yonent bi waxut it lu leer la. Saa su ne fexe ba am si dignité, bokk ci ñiy joxe moo gën saa su ne ngay tàllal. Doonte ñaar yépp fi lay nekk, faw mu am ñu féetewoo tàllal, waaye da yow ginnaaw Yàlla dogal nga mën a tàllal, am doole, dara jotu la, te ñi ngi koy xamee ci bu ndab teewee kenn du la ca man, su naan yu sedd ak yu neex jotee kenn du la ca man, suñuy nelaw kenn du la ca man, na nga xam ne kenn waru laa man ci waar bi ci liggéey. Kon al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Li ma ne Yàlla nee na wëndeelu leen ci suuf si, ku xëy na xëy, suuf si yaatu mu neex naa doxe. Léeg-léeg nga gis fenn nga jàdd fa, wuti fa dogalub Yàlla, Yàlla mën laa dajale moom. Sama mbokk yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu càmm joxe nañ ci misaal mu leer. Saa suñ demee ba ñax amatut fii ñu dëkkoon, te ñu dégg ñax fa barab, du tax ñu ne Yàlla moo def ñax mi fépp. Dañuy daal di takk wutali fa ñax ma nekk. Moo ne foofu Yàlla fa nekk, fii ñu jóge suufu si Yàlla la, foofa suufu si Yàlla.
Waaye Yàlla moo ne huwa allazi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha. Kon boog ñàkk gàkk-gàkk la boo xam ne mi ngi ci suñu biir ci penc mi, boo xam ne lenn li nit a koy teg boppam te mu gën a bari. Sangu solo grand place bu tas mu dem ca beneen, kum gis topp la, soo ko joxee baax na, soo ko joxut baax na, soo ko joxut mu wax ca ay kàddu, soo ko joxee baax na mu ne yaa fi gën, soo ko joxut mu ne nangam ak nangam, soo ko joxee mu ne baax na ba génn ne mag moom lu mu nangu teg ko ko dagan na, du la ci sant, du la ci ñaanal Yàlla, du la jàppe ku yeewoogul. Waaye bokk na ci li ñàkk, li tax ñàkk gën fee yàgg, di fi gën a yàgg it, mooy ñi yore alal yi, moo xam muy alal joo xam ne daa am ñu ko bokk te bëreewuñ noona, waaye ña nga dajale di jox kenn, kooka na ca tungaañ faranglaayu ca kaw, daal di samp ay bàndam ca kaw alal ja toog ca, kenn du laal, kenn du xool. Waaye ñi nga xam ne it yor nañ lu gën a kawe loola, li ñëpp ñëpp bokkit, léegi lañu teg nit ñi ak ñàkk, mooy dañ ko dul yore nañ ko war a yore, ñu néewu néew ñoo cay jariñ. Waaye bokk na ci li waral ñàkkit di leb loo xam ne du farata, di ko def foo xam ne du farata. Bu fekkee lii nit ñuul ñuy wax ne ku faatu bu ñu fayut ay borom du tàlli, am na si ñoo xam ne ba fi mu toll nii ña nga banku, ndax mënuñu leen a fayal lañu leb, kenn mënu koo fay. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci gàkk-gàkk boobu ñuy wax ñàkk. Te saa su nekk nag ñuy dox jëm ci lu koy fànq, kenn ku ne di ko moytul boppam, waaye di ko moytul keneen koo xam tam ak xam daa nekk ci moom. Tudd naa léegi yonent bi ne kuy liggéeyloo nit ñi sallallahu alayhi wa sallam bu noppee na nga ko fay. Léegi tey nga gis ku ne lu tax ñii di liggéeyloo nit ñi duñ leen fay. Ku ñuy liggéeyloo te duñ la fay, buñ la fay dalaa neex, waaye bala nga caa dugg su la soobee nga ne ko ñaata nga may fay. Moo tax am na xakim boo xam ne nee na daa am ku liggéeyaloon kilifa ba noppi, kilifa ga ne ko ma ñaanal la wala ma fay la, mu ne ko yaar yépp de loo ci def na gaaw, waaye nag ci laa bëggoon a paas, kon da koy fayu. Waaye am na si ñoo xam ne xamuñu fay ak ñaan lañ xam, te bokk yi ku yor lum la fayee nga gis ko xam xel ne mën na ko, ndax su la ñaanal da nga ko gëm, yaakaaruma ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.